Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Mbooloo mi, ñu ngi yeesal sunu nuyoo, sunu ziyaar ak sunu ndokkeel jëm ci mbooleem ku teew ci jotaay bi. Yeesal ko ginnaaw bi nga xamee ne kilifa gi moom lépp teew na, ginnaaw bi nga xamee ne tàmbali woon nañ ci ndigalam liggéey bi, tàmbalee ko ci alquran niñ koy faral di waxee, di ko defee ci suñu jotaay yépp, ndax bis bi bisub ñaan la. Sunu mbokk taalibe di soxna Faat Njaay, at bu jot mu ñaanal ay waajuram, mooy sababu bis bi mu dem ba yaatoo nii. Yal na sax di gën a yaatu. Bu ko defee, xëj na bañ jotaay bi gudd, ndax kilifa gi ci lii la jóge, te ci lii it ci la sax, ba tax na yàggal ko ci barab duñ koy faral di bëgg. Moo tax ñu bëgg a gàttal jotaay bi ginnaaw bi nga xamee ne jàllale nañ message, ndax cant li ci ëpp solo mooy loolu. Dañ ko teg ci feeñal xéewal gu nu sunu borom defal, jaarale ko ci jëmm ba mu yegsi ci ñun. Ñu jàpp ne cant gënuta rëy xéewal googu nga xam ne kenn ku ci nekk am nga ci wàll. Na ko sang ba waxee, képp ku Yàlla bind maa ngi yor sa njëriñ. Kon xéewal ak cant mënta gën a rëy nga fexe ba képp kuy sa mbokk wala sa xarit wala sa jege ñaale, xéewal gi nga fexe mu jot ci. Looloo waral tant yi, looloo waral jotaay bi. Mu mel ni barkeelu nañ sànq ci waxtaan, ci conférence boo xam ne daanaka su ma yeboo ne ci ndaw ñi la jëm, ndax ni ma ko waxee ci ubbite gi, Cheikh Moussa dafa woo mag ñi mu të, mu ne ginnaaw mag ñi lab nañ, jox leen ma ndaw ñi. Loola nag Yàlla daf ko cee bàddil, nangul ko ko ba jotaayam foo gestoo rek borom kawar yu ñuul yi, ndaw yi ñoo ci ëpp. Te ginnaaw xale moo mën a wax ak moroomu xalem, ndaw moo mën a yar moromam. Li mag ñi di sonn yëpp, bu ñu gindeeku woon ci loolu, kon penc mi ñu bari dinañ noppal. Ndax ku ne xam na ne kenn ku nekk ci ñun, lii fa nga ko foree du ci sa biir kër, ci mbedd mi la, ci sa xarit, sa àndandoo, mu yëg ko, nga jaxasoog moom, di ko weddi, di ko diingat, ngeen di xuloo sax ba nga xëy nangu. Te yëg nga ne lii mooy defarug àdduna, mooy defarug àllaaxira. Kon nag benn ndaw bu defaru ci penc wala ci kër wala ci quartier wala ci dëkk mën naa defar àdduna. Te it loola neex naa misaal, ndax Lépp luñ fi yëkkati di ko yëngal ci wàllu diine, kenn ko tàmbali woon, te ba nga koy tàmbali ndaw la woon, ba xëy àdduna wuyu si ko. Moo tax ñuy bëgg xale yi jël loola def ko muy seen sas, muy fexe yaatal xam-xam bi ci seeni morom. Looloo waraloon ñu def conférence boo xam ne ci wàllu éducation, yar lañ ko tënkoon, tànnoon ci sunu mbokk taalibe bii di Serigne, mu def ci benn développement ci diggante science ak maarifa wala science ak alquran. Ndax li tax mooy la doon sabab bi mooy damay faral di wax ne képp ku jaxasoo ak Cheikh Moussa, boo demee ca école ba, luñ la jàngal dafa war a gën a leer. Képp ku jaxasoo ak Cheikh Moussa, boo demee ca école ba, luñ la jàngal nga xamee ci la ca professeur bi la jàngal xameewul, ndax fa nga jaar a tax. Lépp loo dajee lit nag ci xeetu xam-xam mu dëgëral la nga xamoon, jëlee ko ci Cheikh Moussa. Ndax liñ la xamal foo gestooti rek gis ko, ci loo ne jàkk rek xamee co loo xamutoon. Te it nag xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin daanaka mu ngi mel ni ëtt bi ak néeg bi. Fekk bii jàngalewul la fële rek des na, du la jëriñ wala njëriñ la du sori. Te Yàlla ci fiñ koy xamee mooy ci mbindeef yi mu bind. Wa xalaqtu xalqan wa bi yaarifuni. Ci mbindeef yi mu bind ci lañ koy xamee. Te mboolem xeetu xam-xam yi nit di jàng yëpp ci mbindeef Yàlla yi rek la yem, waaye fekk foofa rek la yem jëriñagul. Dafa war a sar ba jëm ci borom mbindeef yi, ndax looloo tax mu bind mbindeef yi. Kon xam-xam bu waaye di mën a sàkku ci yéen ñi nga xamee ne nekk ci école yi di jàng, fekk bënnul ba yegg ci xam borom mbindeef yi rek des na. Loolu nag dafa am lu koy maye. Moo tax toujours may dénk xale yi jàng ne leen jàng leen ngir am xam-xam, bu leen jàng ngir note wala ngir passage. Ndax système bi ñu nekk di ci joxe xam-xam, système la boo xam ne ci loolu la lay dugal, mooy carcan wu ut moyenne, jàll classe, am diplôme, am réussir concours, dem liggéey. Sàkku xam-xam moo ëpp lool. Bu ko defee boo demee ba xam-xam nga bëgg ko, dafay mujj doon dund ci yow, nga mujj ko di ko topp. Topp googu nga ciy topp nag moo waral jamono ju ne nga di ci xamee loo xamutoon. Te it dina la dimbale sax ci lii, ndax ku la gën a nangoo gëstu ginnaaw bi mu jógee ci classe bi wala ci école bi, bu demee kër ga, ku la gën a nangoo gëstu, su ngeen defee test wala devoir wala composition moo lay raw. Kon mu mujj la raw ñaari yoon ci xóotal xam-xamam, waaye ci li ngeen di sàkku muy moyenne yeeg note yeeg passage yi mu raw la ci. Bu ko defee kon xam-xam dafay kenn loo xam ne lu mat a bàyyi xel. Fi ma tolloon sax bii sang bi laata ñëw moo doonoon royukaay bi Cheikh Moussa war a doon ci ñun, ci kàddoom gu am solo googu mu doon wax ne ba ñu dee ndaw de dañu bëggoon, dañu bàyyi woon lépp bëgg xam-xam. Daan nañ wax ne su ko alal doon jar dinañ ko am. Loolu lu rëy la. Xam-xam nag amul frontière, mën naa tàmbalee fu ne, waaye fexe ba fa muy teeri rek mu doon ci, mu teeri ci xam Yàlla, ndax foofu mooy teeru bi. Bu ko defee nag xëj na mu def ci benn développement bu am solo ci li nga xam ne xëj na ñoom fortaatu nañ ko ci école bi, ci physique ak mathématique ak Astronomique yu demee noonu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am dédox.